Daa waxoon ne baatub Muhammad Rasulullah ambaale na lépp lu war a gëm ci wàllu lislaam gannaaw boo génnee Yàlla. Mu jot caa wax nag malaaka ya ak yonante ya ak téere ya, mu jàll si nag ci bis penc. Ne ba tey bis penc lu war a gëm la, waaye baatub Muhammad Rasulullah ambaale na ko. Bis penc nag moom daa bari ay mbir lool, moo tax mu wax a wax yu bare bari sësale leen. Dafa tàmbalee ci wax bu Yàlla dekkalee ñi amoon ruu, ñu génn ci seeni bàmmeel tasaaroo, ñu war leen a jiital nag jëme leen ci béréb ba nga xam ne fa la ñuy pencoo. Muy bis boo xam ne bokk na ci gën a doy waar, balaas ba ñuy peesee jëfi jaam bu ne, koo xam ne jëfam ju baax ëpp na jëfi safaanam mu texe, koo xam ne jëfi safaanam ëpp na jëfam ju baax mu bokk ci ñeneen ca safaan ba bu ko Yàlla jéggalut. Kenn ku ne Yàlla xisaab ko ba mu defee ne moom rekk la Yàlla sàkkoon, sàkkutoon keneen. Bokk na ci yi gën a metti ci bis penc, bu téere jëf yi naawee, kenn ku ne jot ab téereem, te nee nañu kenn ku ne day mën a jàng daldi yër téere jëfam gis la ca nekk, benn mu jàng di sant ak bég mbaa boog muy naqarloo ko jooy. Bis boobu ci lañuy jéggi siraat, nga xam ne kuy dem àjjana ak kuy dem ci safaan ba ci siraat rek lay aw, te kenn ku ne na gëmam ak pas-pasam toll woon la cay gaawe, am ñu ca gaaw lool, am ñu ca yeex lool, am ñoo xam ne sax dañuy fat daanu ci sawara wa nga xam ne moom la siraat tiim, ñu far daanu ca muy seen kër benn yoon. Muy bis boo xam ne ñee dañuy am leer, ñee am lëndëm, ñee am gàcce, ñee am ndam, ñee di jooy, ñee di ree, ñee di am tàngaay, ñee di am sedd, ñee di naqarlu, ñee di bég. Bis la bu ñuy taggee ab jullit, bis la bu ñuy tege yaraange ab yéefar, bis la bu dee ci ñenn ñi texe la, mucc la, ngërëm la, yërmande Yàlla la, waaye bu dee ci ñenn ñi xawi sutura la, coono la, naqar la, tiis la. Bis la bu Yàllay jox yonent bi déegu teraanga boobe nga xam ne ku ci xës naan doo marati mukk mukk, te ku gëmoon rekk te topp sunna moom la ñuy bàyyi mu naan. Koo xam daa weddi woon mbaa mu toppoon bidaa, bu dikkee bëgg a naan ñu dàq ko. Bés la bu Yàlla di jëflanteeg ñenn ñi ci ngëneelam, ñenn ñi ci maanduteem. Bis la boo xam ne sunu boroom moom gi mu moom ñépp ak fépp ak lépp keroog lay gën a feeñ, ndax du am kenn kuy xëccoonteeg moom dara lu mu tuuti tuuti. Wal amru yawma idin lillah. Bis la boo xam ne taxawaay ba ci ñenn ñi day metti lool, yàgg lool, ba mujj sax ñu jiital leen rekk yóbbu sawara ñu noppalu, moo leen di taneel wéy ca taxawaay bu metti boobu. Ñenn ñi gëmoon Yàlla nag te gëm nga wér, bis bi gàtt ci ñoom lool ba na ko addis ba waxe, du xaw a toll ne ci ñoom diir bañ daan jullee jullik farata. Muy bis boo xam ne daal mbir ya nga xam ne ñoo cay xew ak nañu bare ak nañu wuutee, Yàlla rek moo ko xam. Bana bis bay jeexe penc ma tas, ñenn ña Dem àjjana, ñenn ña dem ca safaan ba. Bis boo xam daal nee na ñépp fay tase, ña tekki ak ña tekkiwut, ña xam ak ña xamut, ka daa sellal di def ngir Yàlla ak ka daa ngisal ka naafiq, ñépp rek ñoo fay bokk teew. Li bis bi ëmb lépp lépp daal nee na mënu mu ko wax ci way wi. Bis boobee daal nee na ci dëgg-dëgg mooy bis. Kon nag da nga góorgóorlu bu baax bala nga ca àgg, ndax boo fa àggee rek noppalu. Nee suñu boroom tuddee na bis penc tur yu baree bari ci Alxuraan, ne yow mu nangam, yow mu nangam, yow mu nangam, muy tur yu baree baree bari. Te kat tur yu bari yi la muy tegtale mooy rek wane ne bis boobu bis bu bari ay tiit la, bis bu bari ay njàqare la, bis bu bari ay mbir la yu wuute wuute. Boo dee seet wayu Ibnul Xaaj muy gëstu ko mag a mag, wax na ca ne lenn rek day buñ ko tuddee tur yu baree bari, xamal ne tegtal la ci ne loolee lu rëy rëy la, lu doy waar la. Mu ne sax booy jàng Fatiha mi nga njëkk a gis ci njëlbeenu kaamil bi, boo ne rek alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, dal cay teg xaat maliki yawmiddin, buurub bisub pay ba, maanaam buur bi nga xam ne bis pencee mooy fay ay jaamam kenn ku ne la mu jëfoon. Mbaa nga ne maliki yawmiddiini, aji moom bisub pay ba, maanaam Yàlla mi moom bis penc. Téere bi tudd al mahkamatu al ilahiyatu, boroom jéem na caa sësale turi bis penc yi, wàññi ko wàññi ba mu jege 100. Mu tàmbalee ci yawmul qiyaama, yawmul xaq, yawmul xukm, yawmul wuquuf, yawmul miiqaat, yawmul qadaa, yawmul balaa, yawmul baqaa, yawmul liqaa, yawmul muntaha, yawmul intishaar, yawmul inkidaar, yawmul inshiqaaq, yawmul mirsaad, yawmul fatx, yawmul yaqiin, yawmul sakra, yawmul masaaq, yawmul ma'aab, yawmul iftiqaar, yawmul bukaa, yawmun laa rayba fiih, yawma laa yuxni mawlan xam mawlan shay'a, yawma laa yantiquuna wala yu'danu lahum fa ya'tadiruun, yawmun ma'luum, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun, yawma laa yanfa'u zaalimina ma'diratuhum, yawmul jazaa, yawmud damdama, yawmud daahiya, yawmul munaaqasha, yawmus saa'a, yawmul rajja, yawmun nafxa, yawmuz zalzala, yawmur raajifati, day junju yawma tarjuful ardu wal jibaal ca suratul muzammil, yawmun naaquur, yawmun nushuur, yawmul xuruuj, yawmul hashr, yawmul hard, yawmul jam, yawmut tafarruq, yawmus sadxi was sadr, sadxi was sadr, yawmul ba'tara, yawmul faza, yawmut tanaadi, yawmud duhaa, yawmul waaqia, yawmul xaafida, yawmul raafi'a, yawmul xisaab, yawmul shahaada, yawmul jidaal, yawmut taamma, yawmus saaxa, yawmul wa'iid, yawmud diin, yawmul jazaa, yawmul xasra, yawmut tabdiil, yawmut talaaqi, yawmul aazifa, yawmul ma'aab, yawmul masiir, yawmul qadaa, yawmul wazn, yawmun aqiim, yawmun asiir, yawmun mashhuud, yawmut taghaabun, yawmun abuusun qamtariir, yawma tubla saraa'ir, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a, yawma yud'auna ila naari jahannama da'a, yawmut taqallub, yawmu shuxuus, yawmul fitna, yawmun laa maradda lahu min Allah, yawmul ghaashiya, yawmul xaaqa, yawmun laa bayhun fiihi wala xilaal, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yawmul adaan, yawmu shafaa'a, yawmul araq, yawmul xalaqi wal jawalaan, yawmul firaar, yawmul qaari'a, Yawmul fasl, yawmul qaraar, yawmul miicaad, yawmul xuluud. Bis penc day nee suñ boroom ci boppam moo wax ne day yàgg yàggaayu 50,000 at tey benn bis dong. Bis penc bu mag boobu nag mi ngi tàmbalee ci su Yàlla walloo Israfil bufta bi waluk ñaareel ga nga xam ne mooy dekkal lépp lu deewoon. Bu ko defee nag lu deexoon dekki la dale foofee nag ñu taxawal leen ci menn penc àtte seeni mbir ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem sawara dem ca. Nee na loolu mooy bis penc. Waaye nag bis penc day ñaar, bu mag ak bu ndaw. Li ñu wax léegi moo di bu mag bu may bëgg a leeral. Bis penc bu ndaw mooy rekk dee ak mbirum bàmmeel ak léppi dundub bar sax googee. Loolu moo tudd bis penc bu ndaw. Nga xam ne ku faat, nga xam ne ku dee rek bis penc mu ndaw dal ne tàmbali, ndax dana dugg bàmmeel. Bu dee ku ñuy laaj ñu laaj ko, ak la cay topp nag ci xeetu xéewal ak mbugal ak léppi dundu bar sax googee daal, ba kera Yàlla digal Israfil mu wal bufta bi walu dekkal ga. Diggante boobu mooy bis penc bu ndaw. Bu Yàlla digalee Israfil nag mu wal bufta bi walu dekkal ga nag, la ca dale ba Yàlla àtti mbir yépp ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem safaan ba dem ca, loola mooy bis penc bu mag. Nga xam ne kon dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ak dundu barsax googee, lépp lu ca Alxuraan wax mbaa hadiis lu ñu war a gëm la. Waaye nag boo gëmee bis penc rek loolu lépp duggaale na ca.